Wala 119 at. Loolu la Yàlla dogal. Bay Laay mooy Muhammadu ci ku ko bëgg. Loolu la Yàlla def, kenn mënu ci dara. Seydina Isaa Ruuhullaahi mooy ar ruuhul xudsi imnan li imaamul mahdiyu. Ku ko bëgg, ku mu neex, ku mu naqari, def defu suñu borom la. Innahu la ilmun li saati fala tamturoona biha.
Amuñu kuy Seydina Limaamu. Ñun ci suñu boppa, ñun ñi ko gëm, waxuma ka ko gëmul, mais ñun ñi ko gëm, naka Seydina Mandione Laay mu tedd ma daan wax: Bàyyi Laay rek kay bàyyi Laay, ku dul bàyyi Laay. Dama ne àllaaxira doon fam njiit, amul yonent bu Yàlla yónni ñu di la oowe imaam yowmal xiyaam lu dul Seydina Limaamu.
Defe naa loolu gis nanu ko ba muy taxaw naa ñépp dina ñëw, lépp dina ma fa fekk, penku dina ñëw, sawu dina ñëw, ndejoor dina ñëw, càmmañ dina ñëw. Ku ñëwul ngir gëm ma, di nga ñëw ngir ut si loo am. Ñépp dinañu ma fekk fii. Booba Garga Mbossé moo ko wër akam selaan, dara waru ko, alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy mujiza.